Policiers gambiens yi, selon suñu ay sources, ñoom ñoo rey l'homme de Ziguinchor.
L'homme de Ziguinchor deewul, maa ngi nii si jàmm di dund, di happiness, di def lépp.
Kan moo génne information bi ne homme de Ziguinchor dafa génn àdduna?
Information bi njëkk a ñëw mooy l'homme dafa def accident, alors que l'homme def accident.
Jooy yi may jooy nag, su ma xalaatee, jooy mbégte la, jooy naqar la.
Salaamaaleykum gars yi, vidéo bi ngeen di gis nii, képp ku am xol di nga am lu la metti te sa yaram dina daw. Gars yi, seetaan leen vidéo bi ñu dellu si waat.
Wallahi tey dama ñeewante gone yi, gone yi bëgg gi ñuy bëgg. Maa waxuma la bëgg gi ñu bëgg alxuraan ngir jàng, waaye bëgg gi ñu ma bëgg tey laay doog a xam firnde bi. Tey ci ndox mi lañ toog di jàng, maanaam ndox mi ngi doon wàññeeku far Yàlla dogal muy tawaat ba duyaat na ba fees. Xaaral, gis nga ndox maa ngi dugg normal fi ne nii, duyaat na ba fees del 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 del, duyaat na ba fees del del del. Xoolal lii rafetut. Daa am koo xam ne ab foosam la ubbi, ab foosam la ubbi, affaire bi mu defar kaw yoon. Ndoxum foos moomu nag mooy verse di ñëw ci daara ji. Gis ngeen lii lépp di ñuul, ndoxum foos moomu la. Waaye nag lii lépp duma tax a découragé wu, duma tax a yokkat, duma tax a bàyyi, duma tax a def dara. Dinaa jàpp ngir alxuraan, ndax alxuraan a tax may def. Gis ngeen fee sëñ Maxtaar, lii nga gis muy ñuul nii, ab foos lañ ubbi. Lu ñuul lii ndox mee du ndoxum taw mi. Ndox mi nga gis du ndoxum taw mi. Ab foos lañ ubbi, foos bi di ñëw di verse ci daara ji. Jooy may jooy nag, jooy mbégte la, ndax su ma xalaatee jooy mbégte la, jooy naqar la, ndax su ma xalaatee ne lii subhanahu wa taala moo koy teg jaam, moo ma ko teg, dama koy def jooyu mbégte. Su ma xalaatee ni xale yi ñu ngi ànd ak man ci nit yi, dama koy def jooy naqar. Kon maa ngi ñaan si subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy maye te ku may nga doyal sëkk. Maa ngi ñaan balaa weeru gàmm wi jeex, yàlla nañ am fuñ moomal suñu bopp, ba coono yi xale yi daj, ba coono.
Gars yi, vidéo bii de mënuma ko woon gis ci réseaux sociaux yi te indiwuma ko partagé ko ak yéen. Gis ngeen xale yi fu ñu toog. Déggoon naa nag benn soxna barke dem bu ne alal ji nga xamante ni moom la ñu tuddee ay fonds spéciaux, ay fonds politique, ay fonds, ay fonds, ay fonds, ay fonds, xaw ma yan tur la ñu ko tuddee. Nee nañu si gàmmu yi ak si màggal yi ak si daara yi, foofu la alal jooju jëm. Ñun sénégalais xam nañ ne dañuy fen. Xam nga lan moo gën a bon? Nga jàkkaarloo ak askan boo xamante ne ni xam nañ ni nga juddoo, xam yow yaay kan, xam fan nga déparé, xam fan nga yegsi, nga taxaw seen kanam di leen fen. Nga yaakaar ne ñoom ba léegi xamuñu ne yow da ngay fen. Waaw, ginnaaw alal jooju si daara ji la jëm, jàppale leen soxna si, jàppale leen soxna si, jàngalekat alxuraan la de. Wala ñii moom bokkuñu si, parce que ñoom ñooy sénégalais yi nga xamante ni dañoo néew doole. Image bi frappé na ma lool. Soo gisee xale yi fu ñu toog teg seen tànk si kaw ay xeer, suñuy génn ñu tegal leen xeer pour ñu mun a jéggi, dina doon lu daw yaram. Mais ñun sénégalais tamit si suñu bopp, dëgg rek moo neex yàlla, amuñu benn yërmande suñu biir. Nit nan nga mën a bàyyi ba muy taw? Ñun ñëpp Sénégal la ñu juddoo, rawatina Dakar, xam nañu bu baax li fa xew. Saa yu commencé taw, gars yi commencé ŋàcc seen foos yi teg ko si mbedd bi. Ndax lan? Bañ a fay oto manquekatu foos bi mu ñëw manqal leen seen foos. Dañuy obligé suy taw ñu ubbi foos yi, foos yi wàcc si biir mbedd bi. Loolu moo tax xale yu bari su nawet bi jotee dañuy feebar, feebar yu métti, ñii seen biir di daw, lu nekk di leen daj. Foos yi ñuy ubbi bokk na si liy def loolu. Waaye li ñuy ñaan yàlla mooy yàlla nañu yàlla soppi, soppi sunuy jikko. Taay yépp am na suñu benn mbokk bu wàññeeku, mooy homme de Ziguinchor. Am ay vidéo yu génn ne homme de Ziguinchor gaañuwul.
L'homme de Ziguinchor deewul, maa ngi nii si jàmm di dund, di happiness, di def lépp. Ah waaw, deew ma daal, maa ngi si jàmm.
Deewul, booy bàyyi si jàmm te Rip Info na pas li may def ci doomu jàmm la. Maanaam lii du grave si ñun ñii. Ñun mën nañ ko jàppee muy kaf, mais si biti am na ñoo xamante ne tey ba léegi mënuñu fexe ba l'homme de Ziguinchor, mënuñu fexe boo ko téléphone ba jot ko.
Image bi, yow mi posté image bi, munoo woon wax ne image bi dafa yàgg. Léegi sénégalais yépp am nañ jiixi jaaxa ci seen xel ne homme de Ziguinchor gaañuwul, te dégg nañu gaañu na, te Gàmbi la gaañoo.
Am na ku si indi benn explication, ñu dellu ko, ñu déglu ko, dellu si waat.
Juste dañuy ñëw si li nga xamante ni noonu la action bi demee, parce que déjà information bi njëkk a ñëw mooy l'homme dafa def accident, alors que l'homme deful accident. Information boobu fan la jógee? Mooy affaire bi dama leen expliquer, dama leen di expliquer ni mu demee pied pas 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 à pas. Dama leen koy expliquer ba pour tey ñëpp comprendre que l'homme dafa nekkoon Gambie, demoon foofu noonu benn séjour. Léegi bi mu 18 heures ci vendredi bi la l'homme xëy nii day dellu Ziguinchor. Léegi bi mu déparé dem ba si garage bi, mu xool amul oto. Heure boobu noonu amul oto bu ko mën a yóbbu. Léegi si la ne xaaral ma retourné, mu retourné dem jël benn appartement, benn genre benn hôtel quoi. Benn hôtel la jël si côté kii bi, côté garage bi. Léegi bi mu jëlee hôtel bi, mu ngi fay nekk 19 heures. Affaire bi 20 heures, entre 19 heures 20 heures la xew. Maanaam moom si heure boobu la dee. Ça veut dire policier dañoo ñëw dugg si hôtel bi. Te hôtel bi li si gën a doy waar mooy dafa daan am gardien. Hôtel bi dafa sécurisé, am na caméra de surveillance, am na lépp. Gars yi bi ñëwee fekk ko mu toog, ñu ne ko police la. Mu ne lan moo leen leen que man, lan moo ma leen que man ay policier ngeen daal, déjà seen justification, seen carte. Après la kenn ki jëndee carte am, bi mu génnee carte bi mu woon ko kenn, mais keneen ki jëndee ko carte. Léegi si lañ commencé di ko palper, comprendre que ñu ko palper ba après voilà, ba maanaam si mun nañu wax circonstance bi mu dee, man mun naa ne l'homme maanaam mun na même bu fekkee dafa war si kaw étage, mais l'homme man li ma gëm mooy dañ ko rey, parce que mun ma comprendre hôtel bi, loolu hôtel bi mu deewee, hôtel bi xale bi deewee, hôtel bi daan na am sécurité. Lan moo tax jour boobu na amul sécurité? Deuxièmement, lan moo tax policiers yi maanaam lànk bañ a dellu si caméra de surveillance alors que hôtel bi am na caméra de surveillance? Lan moo tax tëj ñu hôtel bi su fekkee ne hôtel bi amul sécurité? Lan moo tax defuñu loolu yëpp? Te téléphone am mënuñu jot si téléphone ba léegi may wax ak yow ni corps bi mënu si jot. Léegi lan mooy problème bi? Démb la ñu woon ñu ne ñu gars yi ñëw pour corps bi, ñu ne leen non, mënu leen jot si corps parce que ñu war a signer ñëwaguñ. C'est comprendre, ñu ne ñu war a signer pour corps bi ñoo ñoom ñoo xëyuñu tey. Du coup xale bi moo dee ci kaw bi mu daanu bi ni mu dëppoo ni mu deewee, maanaam dañ koy jël, kenn ki dafa téye tànk bi, kenn ki téye loxo bi. Ça veut dire image bi sax, maanaam jëm ñi sax mën naa ni respecté wuñu ko. Nit ku dee am nañ ñu ko neneen lu ñu ko mën a yëkkatee. Léegi bi action bi amee, c'était le vendredi, ñoom samedi waxuñu kenn, dañoo bàyyi ba dimanche ñu woo yaay ji ne ko diw dafa def accident. Léegi nag man mun ma comprendre te ki mu nekkal ci hôtel bi, xale bu góor bi mu nekkal ci hôtel bi, xale bu góor bi jàpp nañ ko yóbbu ko Serekunda, ñu protéger ko ne mënoo leen ko gis, mënoo leen ko jege, parce que lan moo tax kenn xamu ko. Léegi mun ñu comprendre, ñun nangu nañ dogal Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li Yàlla dogal rek mooy am, kenn mënu ci dara, jàmm mënu ci dara.
Ñun ñoo déglulandoo révélation bi nga xamante ne ni waa ji def na ko. Ñun nag sénégalais yépp amaguñu dara lu ñu leer, parce que suñu sañoon ay mbokkam wala suñuy njiit génne communiqué ci mbir mi. Su fekkee jotaguñu corps bi, suñu jotee corps bi ba pare def autopsie, ñu xool ba xam est-ce que dañu ko dóor, parce que si yeneen information ñi ne nee nañu l'homme de Ziguinchor dafa tëb si troisième étage daal di daanu.
Sama gars yi, Lu ñu nekk di nëbb ci décès l'homme de Ziguinchor bi du dëgg, du yoon.
Sénégal.
Policiers gambiens yi, selon suñu ay sources, ñoom ñoo rey l'homme de Ziguinchor. Loolu dama koy wax haut et fort, parce que ñun suñu gars yi ñu ngi biir Gambie, gis nañ lépp. Suñu gars yi dem nañ ba ci morgue bi, gis nañ booy bi nu mu tëddee, gis nañ yaram bi. Normalement policiers yi ñoom dañoo bind ci seen PV, dañu ne ni l'homme dafa tëb troisième étage mu daanu. Normalement ku tëb, tànkam war na mën a damm, loxoom war na mën a damm, wala ay cëram war na mun a am ay cër yu damm. Te l'homme dara dammul ci moom, parce que suñu gars yi dem nañ ba gis lépp. Policiers yi dafa am lu ñuy nëbb, ndax depuis démb sama gars yi ñu ngi foofu di ñu naan gars yi am na lu ñuy nëbb te nanguwuñu koo wax, nanguwuñu ko wax, te seen xel da cee ñaaw. Yaayu l'homme mu ngi foofu, sama gars yi aussi ñu ngi foofu, ñëpp ñu ngi foofu. Mais policiers yi dafa am benn booy bi nga xamante ne moom ak l'homme la ñuy jàppandoo ci biir appartement bi. Boobu noonu policiers yaa ngi ko jàpp, nanguwuñu kenn teg ko bët, parce que boobu rek moo ñu mën a wax vraie version bi. Boobu rek moo ñu mën a wax vraie version bi. Te hôtel bi Lobo appartement la tudd. Lobo appartement boobu noonu, gars yi nee nañ hôtel bi takkul deret, takkul dara. Ba pare hôtel bi am na ay caméra de surveillance. Gars yi nanguwuñu delluwaat ñu xool ci vidéo yi. Sama gars yi nanguwuñu. Gambien yi xaw ma lan la ñuy nekk di jaay. Donc ñu ngi woo, ñu ngi alerter autorité sénégalaise yi nga xamante ne Gambie lañ nekk, ñu jàppale ñu si, ñu jàppale ñu si. Non seulement mënuñu jot corps bi, mënuñu jot corps bi, def nañ le tout, mënuñu jot corps bi. Ba pare gars yi dañu gëmloo ay affaires yoo xam ne amul. Gars yi dañu gëmloo affaire. Bu fekkee booy bi policier ñoo ko rey, nañ ñu ko leeral, ñu leeral ko carrément, ñu topp que justice soit faite, parce que l'homme am na ay mbokk, am na ay nit. Lii duñ ko seetaan nii, lii duñ ko mus a bàyyee nii, Jamais de la vie. Gars yi waxuñu lu am, parce que gis nañ source yu bëri, gars yi nanguwuñu exactement, nanguwuñu wax lan ak lan moo xew. Dem nañ ambassade, gars yi ñu ngi topp dossier bi, yéen a ngi comprendre.
Ku topp si troisième étage, sa yaram yépp ay dam, lu ëpp si sa yaram day dam su fekkee da ngaa topp si étage. Mais su fekkee dañ laa dóor, dóor yi day nekk si yaram bi. Bu ko kenn suul ba ngeen autopsie ba pare, ngeen jox Sénégalais explication lan moo war a rey l'homme de Ziguinchor. Parce que nag dafay yomb trop Sénégalais yi ñu leen di rey biti réew comme kuy rey ay picc. Mais nag su fekkee ne takk deru Gambie yi ñoo def jaaru jëf jooju, def nañ jëf ju ñaaw. Su fekkee ne dañ leen tuumal ci mbir mi, nañu génnee communiqué, indi explication bu leer, te autopsie bi ñu boole ko ak autopsie boo xamante ne ni Sénégal ak Gambie ñooy def autopsie bi, ñoom yépp ñu teg ci kaw table bi lu leer nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm ci Sénégal.